Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi di suivre kër gi di Doomu Daara TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal xaq, di ko sàkku ci yéen. Comme niñ leen ko daan waxee rek, ñi ngi ñaan seen dooleel ñu ci abonné ci kër gi. Incha Allah, comme niñ leen ko waxee woon rek, dañuy ànd ak actualité di ci def ay jàngat mu doon njëriñ rek, incha Allah ñeew ñu. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci beneen anam boo xamante ni bu ama am solo la, ndax dafa aju ci diine. Ndax gannaaw bu ñu Yàlla wërsëgalee boole ñu ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni benn bëgg-bëgg bi gën a mag ci suñu dund mooy bëgg-bëgg boo xamante ni day aju ci jaamu Yàlla te sellal ko. Ndax suñu borom loolu mooy li tax mu sàkk ñu, ñun ñii di doomu aadama ak mbindeefam bu ñuy wax jinne. Te jaamu googu suñu borom dafa am num ñu ko sante, mooy ñu jaamu ko te sellal ko ci jaamu gi, bañ ko bokkaale kenn wala lenn ci jaamu ga. Jaamu googu nag su amee lu taxaw su suñu kanam di ko menacé, bi maanaa gannaaw 14e siècle ci woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am ku taxaw wane ne dooree ko ci taabiin yi wala sax ci asxaabul kiraam yi ba nëgë ni lu ëpp ci jullit ñi ni ñuy jaamoo Yàlla dafa tegu ci tatu, maanaam ni ñuy jaamoo Yàlla dëppoowut ak ni ñu ko Yàlla sante. Ah, su boobaa nag day nekk menace bu garaaw a garaaw a garaaw. Boobaa nag ñaar may taxaw suñ kanam. Bi ci njëkk mooy dañuy dem gëstu ji kii li muy wax lu mu doon. Su fekkente ne fekk nañ la muy wax mu doon loo xamante ni mënuñ cee tegg virgule, ah, ñu wàccee suñuy mbagg dem xam ne dëgg moom dëgg Yàlla la, dëgg moom du ñaar. An na moom koy yaakaar nañ ne dafa waru de, li mu jàpp ak li nekk wuute na. Su boobaa nag moom it mu am woyofu xam ne moom moo juum, ak képp koo xamante ne xëy na këppoo na la ci waxam yooyu mu tegoon, foog ne wax yooyu wax yu tegu la. Fay la alhamdu, ñu fas yéene di leen ci ñëwal di ko def mutaabaa moom, ndax li ko waral du lenn lu dul am comme la muy def moom mu ngi koy jàllale ci ay épisode di ko def ci internet bi, mu nekk lu éternel. Donc foog ñu revenir di ko tontu ak di indi ay argument ba mu xam ne moom dafa waru ngir sauver ko ak ñi ànd ak moom ak ñi ñëwagul sax waroon a dajeek ay vidéo am di waru ci. Donc fay la alhamdu, léeg-léeg day ñëw moom mbokk moomu di wax ci pas-pas yi, muy li nga xamante ni mooy fondement wu jullit, dàcc ko teg ko fële, wane ne ci réer lañ nekk, lañ waroon topp toppuñ ko, wala lañ waroon fas fasuñ ko. Léeg-léeg mu ñëw ci ibaada yi, maanaam ci jaamu Yàlla yi, wane ne nañ koy defee du noonu. Incha Allah dinañ ci ñëw benn par benn, mais tey fi ñu leen di liñ leen di njëkk indil day aju ci mbirum julli. Ñu ànd ak moom déglu li mu indi ci mbirum biral ak yeelu ak lam ci wax yépp, incha Allah.
Biral ak yellu mooy ñi nga xam noonu la ñuy julli. Nga xam ne sooy julli suba, da nga xam ne maanaam li koy wax, maanaam ni sooy wax sooy julli fajar, ñaari ràkk yooyu da nga koy biral. Su dee tisbaar bi wala boog ñu ne julli yi nga xam ne moom la ñuy def ci bëccëg gi dañ koy yellu, yi ñuy def ci guddi gi dañ koy biral, comme ni ñu koy waxee. Waaye nag Yàlla moom xaajale wu ko noonu. Xanaa ñuy wax rek julli fajar dañ koy biral, julli tisbaar ak tàkkusaan dañ koy yellu, timis ñaar yu njëkk yi dañ koy biral, benn bu mujj ba dañ koy yellu, gee ñaar yu njëkk yi dañ koy biral, ñaar ya ca topp dañ koy yellu. Te la ñuy biral ak yellu sax mooy la nga xam ne nit ki su taxawee loolu lay wax. Biral googa ak yellu googa nga xam ne soo xoolee daanaka ci àdduna bi ñi tuddoo lislaam ña ca ëpp ci loolu rek la ñuy def. Loolu dafa waroog li Yàlla wax, li Yàlla wax ab ndawam, li Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoor. Nee na julli gii ñuy julli di ci dugal biral ak yeelu dafa waroog li Yàlla wax. Te nag mbokk yi, jaamu Yàlla saa buy jaamu lu waroog ni ko Yàlla digal, na ko leer ne jaamul Yàlla, leneen lay jaamu. Waaw, su ko defee nag kon menacé na li ëpp ci jullit àdduna bi, waaye menacé na ay siècle siècle. Waaw, dooree ko sax wala sax menace bi sax yonent bi duggaale na ci, ndax ñun ni ñuy jullee nii Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko dondee ba mu yegg si ñun. Dinañ ci ñëw ak ay leeral incha allah, ñu continuer.
Te léegi jafe-jafe bi, soo xoolee li ñuy wax jamono bu ne, nit ñi li leen jural jafe-jafe, li muy gën di jamono bu ne, li mbir yi di gën di dem, ñuy gën di leer ne ñun dañoo wan ginnaaw alquran, muy ne ndaw li Yàlla li waxoon: inna xawmi yattaxazu haada alqurana mahjura. Sama nit kat wan nañ ginnaaw alquran ji, ndax soo
Mu defaat menace bu garaaw, jël na aaya boo xamante ni wax dëgg Yàlla koo ko adressé jullit ñi ak ni ñu bëggee alquran, maanaam ñàkk xorma mun ta weesu loolu. Inna qawmi yattaxadu hada alquran mahjura. Man mii di wax ak yéen, misaal ci li la gën a jege, sama waajur gedd na ma ci at yu néew, man ak samay rakk, yóbbu ñu fu sori ngir alquran. Ñu fekk fa koo xamante ni dafa donn alquran googu ci ay maamam ba ci moom, mu koy jàngale ba fi ñuy waxe yow, doomam moo ko wuutu ca daara ja. Ñu fekkoon fa ñu jógee ci ay gox yu fasantikoo ak ay réew yu fasantikoo, ñu jàng fa ba Yàlla wërsëgal ñu lim ñu wërsëgal ci alquran. Ñu dellu si ba tey jii suñuy njaboot toll fañ toll, ñu yóbbuwaat leen, geddaat leen comme ni ñu geddee woon. Mbokk mi de, jullit ñii te man kenn rek laa ci, ñun lay menacé ne dañoo wan gannaaw alquran. Fu mu ko teg mooy mi ngi indi loo xamante ni jàpp na ne loolu lañ waroon def, moom moo ko jàpp teg ko ci xelum boppam, tax mu menacé jullit ñëpp en masse. Ñu continuer.
Demee ci alxuraan, suñ borom day wax ne: qul udu llaha aw udu rahmana ayyamma tad'u fa lahu lasmaul husni. Dafa am lu mu ci teg, dafa wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila. Mu ne ko bul biral ci sa julli te bu ko ci wàccee, wala mu ne ko boog bul feeñal sa baat ci sa julli te it bu ko ci wàccee, na nga sàkku ci diggante bi, ci diggante loola aw yoon. Te mu ne ko bul biral ci sa julli te it bu ci yellu, na nga sàkku ci diggante loola, mooy ci diggante biral ak yellu aw yoon. Nga xam ne biral day nekk nii, yellu day nekk nii, yow nag ci diggante biral ak yellu nga sàkku ci yow aw yoon. Nga xam ne loolu la Yàlla wax yoon sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne lii moom ndigal la, ci alxuraan la nekk. Incha allah aaya bi danañ ko bind, kenn ku ci ne dem xoolal ko sa bopp. Te benn aaya beneen bu nekk ci alxuraan bi ñëw di jàngale biral ak yellu kam nañ koy defee amut ci téere bi ba téere bi mat. Leneen li ci gën a doy waar mooy li suñ borom di wax, li ñu wax leeral nañ ko sax.
Waa mbokk mi nee na leneen li ci gën a doy waar. Man nag xam naa dama naan ko balaa ñuy lijjanti leneen lu ci gën a doy waar, ñu lijjanti lu doy waar lii, ndax moom fi mu njëkk a daanoo dafa ñëw jàmmaarloo ak aaya ci gis-gisu boppam, ci xalaatu boppam, te waxu Yàlla ji kenn du ci duggee noonu. Ku ci duggee noonu ci daanu ngay dëkk. Waxuma la dara sax, mais na mu jàngee aaya bi moom, loolu sax moom duma ci dugg, parce que am na yenn yi moom chance la, waaye yax bi sax ni mu koy jàngee doy na waar. Waaye ñëw ci lim teg ba tax muy menacé jullit ñi. Balaa loolu la dañ koy jàng, dañ koy wax ne ko julli moom ni ñu koy defee nii, nii la ko yonent bi daan defee. Maanaam comme ni mu ko waxee rek, julli bëccëg yi yëpp dañ koy yeelu, julli guddi yi ñaari ràkk yi njëkk ci timis ak gee dañ koy biral, ñaari ràkkay fajar dañ koy biral. Loolu la yonent bi daan def, loolu la saxaabi yi daan def, taabiina yi di ko def, taabiina yi ba mu yegg si ñun ñi ci ay sources yi leer ci sunna, waaye si alquran. Waaye alquran ku jóg jàmmaarloog ay da ngay daanu, parce que daf ne wala tajhar bi salaatika wala tuxaafid biha wabtaghi bayna dalika sabila. Ne Yàlla moo ko wax bul biral ci sa julli, waaye bul ci yeelu, def ko ci diggante bi nga am ci ak yoon. Léegi li ñu koy njëkk a laaj mooy wala tajhar bi salaatika, ku ko soloo ne tajhar bi salaatika julli lay tekki, muy benn. Wala tajhar bi salaatika, mbokk mi ku la wax ne julli lay tekki, am yow da ngaa foog ne foo fekk salaat Baatu salaat ci téere bi julli lay tekki. Kooku benn laaj la. Boo ñëwee ci Alquran al Karim, mbokk mi, di nga fekk baatu assolaa ci siixa yi, di nga fekk al musallin, alsalawaat, alsalaat, salaatuka bi salaati. Siixa yi yëpp dafa ñëw ci baatu salaat ci téere bi: salaatuhu, salaatuhum, salaati. Léegi nag foo fekk assalaa ci siixa bi, ci boo xam ne dañ ko muqaarane ci alif ak laam, comme assalaat, mbokk, daa iman ci téere bi julli lay tekki. Julli foo ko fekk bii nii, bii foo ko fekk ci téere bi, julli lay tekki. Comme fi sabil misaal: wassaa'iliina wa fi riqaabi wa aqaama salaata xaafidu ala salawaati. Foo ko fekk ci téere bi day tekki lan? Julli. Waaye su muqaaranawul ak alif wala, mën na tekki julli, mën na tekki ñaan, mën na tekki tagg, comme ulaayka alayhim salawaatu min rabbihim. Loolu tekkiwul julli. Wa salli alayhim inna salaataka tekkiwul julli.